Njëkk bi bokk na ci li nga xamante ni moom moo daloon rek xewee ci diwaanu Paris. Macky Sall yëkkati fa ay kàddoom ngir rek waxtaan wala indi ab tontu ci ñi nga xam ne ñoo di ñi féete ci kujje gi. Bu fekkee vidéo bi jot naa yemb rek, Thierno Ba ñu dal ko xooli wala Omzito ngir rek dal dellu si waat ci li nga xamante ni moo di rek waxtaan bi ci na mu gën a gaawee.
Sénégal, coow kenn mënu ko fa jëlee, coow kenn mënu ko jëlee ci réew mi. Xëy na loolu noonu la ñu Yàlla bindee, kon ñu nangu ko. Waaye nañu yokk suñu taxawaay, yokk fulla ak fayda. Nit nag, bu la Yàlla joxee doole, jox la xel, danga ko war a jëfandikoo, waaye nga bañ ci gaañ, bañ ci gaañee, parce que am na ñoo xam boo leen toppee di nga leen gaañ te du ko jar. Kon na ngeen continuer seen taxawaay, réorganiser waat parti bi, parce que amoon ñu xaw a mer suñu biir toog moo andi woon sax nit ñi jàpp ne fii mën nañu wëlbati mbir yi, te fii li fi newoon jógu fi. Tey la wàllu gën a ay. Kon maa ngi ñaanaan ñëpp, tous les responsables sans exception. Salut Thioba Dia, parce que je l'ai pas fait au début. Je salue tout le monde, salue tout le monde, ma nièce Sow. Alors donc, pour vous dire, soyez rassurés, na seen xel dal. Sénégal ci loxo yu wóor la nekk. Sénégal du réew boo xam dañ koy pëtam pëtamee, du mën a nekk.
Am nga fula de.
Du mën a nekk benn yoon te du mës a am. Waaw, loolu waxoon naa leen ko fa.
Wallaay wallaay.
Am na loo xam ne moom jarul sax ngeen koy xalaat wala di ko tiit.
Doo ko nangu.
Waaw, loolu amul benn problème. Kon nag dañu joxewante waat loxo, fóot xol yi, àndaat nekk benn, liggéey ngir suñu réew jëm kanam.
Macky, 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 Macky.
Bon.
Doonoo tiit.
Nee naa leen.
Eh, président, déglu leen. Ne président nee na leen.
Nee naa leen na xel yi dal.
Na xel yi mu ngoog.
Nee naa leen laata may jot réew mi sax mënuñu ma xoqatal ginnaaw tey bi nga xam ne yor naa lépp sama loxo.
Doonoo tiit, doonoo tiit.
Sénégal.
Voilà, mu di kàddu njiitu réew bu Sénégal di Macky Sall, ma nga xam ne moo nekkoon ci diwaanu Paris, doon janoo ak ñi nga xam ne ñoo di ñenn ci ay partisans am foofule. Fa la yëkkatee kàddu yi ni mel. Mu mel ni ab tontu la jot a indi ci ñi nga xam ne ñoo féetee ci kujje gi, waaye nag bokk ci ñi nga xamante ni ñoo di rek Ousmane Sonko, Barthélémy Dias ak ñeneen ak ñeneen, de répondre ci li nga xam ne moo di événement yi fi amoon ci mois de mars. Macky Sall ndax day dànkaafu, Macky Sall ndax day avertir, wala ndax Macky Sall da dal rek maanaam wane ne lépp lu mënti xew tamit lépp fii lay dala yemandi, moo di laaj yi nga xam ne moo jot a samp. Ci loolu nag am na loo xamante ni ay tontu la ñuy jot a indi ñoom ñi féetee ci kujje gi. Mu bokk ci ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko, moom tam ci page Facebook am yàggul dara mu dara rek indi li nga xam ne moo di tontum, daal di xam ne bu baax a baax que ni Macky Sall daal li mu jot a fësal lenn kese la, moo di tiit ak njàqare gu mat sëkk, ndax na ma ko wane woon bokkul benn yoon ak li nga xam ne mooy li dala ñëw tey jile. Mu di kàddu ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko jot a indi ab tontu bu leer naa ñi ci kàddu ki nga xam ne moo di Macky Sall. Moom rek desul ci wàll wi, ndax ñu bari ñu féetee ci ku jigéen ñoo ko jot a amal. Bokk na ci tam ki nga xamante ni moo di Déthié Fall, moom tam jot a xamle bu baax a baax que ni ki nga xam ne moo di Macky Sall daal lenn kese lay jote wanewaat, mooy que ni raté na occasion boo xam ne mënoon na waxtaan ak askanu Sénégal ngir wan leen bu baax a baax que ni li nga xamante ni jot na fee xew bari na loo xamante ni mën nañ ko indi ngir rek am ci li nga xam ne moo di saafara, waaye tam dagaan ci baatu askan bi. Waaye Déthié Fall dala jàpp ne malheureusement Macky Sall daal dinaa échoué waat ci li nga xam ne moo di wàll wi ni mel. Keneen koo xam ne moom tam dafa yëkkati ay kàddu indi ab tontu bokkoon ak moom, mu di ki nga xam ne moo di Abdoul Mbaye. Moom mu dala jàpp ne ab tigre daal bu fekkente ni mat na ko dëgg lu dal rek crier wala yuuxu li nga xam ne moo di ab tigressam. Bougane Gueye Dany moom mujjee ci wàll wi ni mel. Bougane Gueye moom dala xam ne bu baax a baax que ni grandeur la, maanaam la grandeur d'un homme se mesure à son degré d'humilité. Maanaam Macky Sall dafa mel ni ku ñàkk li nga xamante ni moo di woyefte ak li nga xamante ni moo di tollule, waaye tam bokk ci respecté ay doomu aadama, ba tax na rek mu jot a àddu li nga xam ne moo di kàddu yi ni mel. Di ko Mandione Aïdara, Aïcha Thiam, laaj yi nga xamante ni jot naa gën a fës nag ci wàlli mooy ndax Macky Sall mates naa mën a waxee ni ni mel bu fekkente ni mat nga jiitu réew, waaye ndax Macky Sall aussi war naa mën a yëkkati kàddu yi ni mel, day dànkaafu wala rek day daal di dalal xelu askan bi? Bokk na ci laaj yi nga xam ne moo gën a fës ci jotaay bi ni mel. Waaw, wala mu nekk ci ab tiitaange.
Parce que loolu lay gën a nuroo, parce que un président, comme nu ko Sonko waxee, mënoo woon génn ne L'opposition dinaa leen réduire à leur Waaw, voilà.
2015.
Tey nga dem ba mel ni yow yaa nekk en position de défense, di wax ne kenn mënu maa xoqatal, kenn mënu maa ragalloo. Là, c'est un peu compliqué. Da ngay may fit sax say adversaire en quelque sorte, parce que un président boo xam bu taxaw, ñëpp xam ne comme ni ñu koy waxee, yaa yor pouvoir yëpp, nga ne man mënuñ maa tiital wala mënuñ maa, ça devient un peu dangereux wala un peu complexe, parce que tamit benn instant nit ñi ci boppam wala opposants yi ñoo waroon sax nekk ci position boobu ne ragal nañ wala tiit nañ pour leur truc wala affaire yooyu. Mais yow en tant que président bu yor tous les pouvoirs, nga naan kenn mënumaa tiital ak kenn mënumaa xoqatal, kon yaa ngi ci position de faiblesse. Loolu lay xaw a nuróol quoi.
Est-ce qu'on peut comprendre ces propos de Déthié Fall, mi nekkoon ancien député de la xam ne il a raté l'occasion encore une fois de se lever au rang de la stature présidentielle, maanaam tollaay bi mu waroon a am pour wane carrément que ne mérite na fauteuil bi mu nekk, da ko daal di raté ci occasion bi ni mel?
Ci occasion bi nii. Waaw, bon, xam nga tamit gars yi tamit ay opposants lañ, du ñuy dañuy profité ci benn occasion rek ba ku nekk am benn wax wala analyse, nu mu ko analyser ak nu mu ko interpréter. Gis nga ku nekk bind na, Déthié bind na, gis naa Ousmane Sonko, gis naa Abdoul Mbaye, ainsi de suite, Bougane Gueye Dany. Donc ku nekk daal dina génn interpréter ko nu mu ko xalaatee. Mais lu ma si munti wax rek mooy li ma la wax sànq rek. Loolu daal man laa gën a jàpp ne moo ci ne yow en tant que président bu doon wax ne gars yi yaa leen ëpp doole, di wéy wéyu kii boobu o fañ fañ xaw ma lan.
Fañ fañ.
Voilà, gaynde yooyu, voilà. Ba tey ngay wax ne mënuñ maa xoqatal ak yooyu, dafa mel ni le lion dafa nekk dos au mur, di xaw a ragal un peu par rapport ak ses adversaires.
La grandeur d'un homme, Mandione, se mesure à son degré d'humilité. Kàddu yi Bougane Gueye Dany la ci sortie Macky Sall.
Question nga yow da koy sant rek baax.
Alors Babacar, par rapport ak li nga xam te ni moom moo am ci li jëm ci wàll wi nga xam te ni moo jëm ci discours le président de la République Macky Sall, ginnaaw bi nga xam te ni dem na ca France, gis nañ yenn ci leader politique ku ci mel ni Bougane Gueye Dany wax phrase boobee nga xam te ni wax na ko, mu di nit ki da nga war di woyof, nit ki da nga war di wàccee sa bopp. C'est très important parce que noo mënti toll, loo mënti am ci àdduna, suñ borom moom moo la ko def, wala sax ci ndimbalu suñ borom nga ko amee. Donc c'est bien que ngay wàccee sa bopp, parce que loolu yi mel dafay bokk aussi ci qualité yi nga xam te ni moom mooy tax nit ñuy xam ni vraiment nit ku jar a jox yenn responsabilité nga. Alors damay ñëw ci réaction yi, parce que le président Macky Sall réagir na, opposition bi réagir nañ. Mais avant opposition bi réagir, mun naa wax ni action déclencheur bi moom mooy li nga xam te ne moom moo nekk discours kii di Ousmane Sonko par rapport ak keroog bi ñuy convoqué Barthélémy Dias ci tribunal bu Ndakaaru. Keroog Ousmane Sonko yëkkati na ay kaddu. Kaddu yooyee bokk na ci ki nga xam te ni moom moo nekk le président de la République Macky Sall. Li ko may chance moo di li mu am li nga xam te moom moo nekk armée, li ko may li nga xam te moom mu nekk benn sécurité bu nga xam te ni am na ko. Mais su nekkutoon loolu, ñi nga xam te rek la àndal ñu nekk ay détourne, ñi nga xam te ci wàllum détournement rek la ñuy yëngatu, jël kopparu askan wi, ñooñee moom Ousmane Sonko ak ndaw ñi képp dong kese mën leen a jël teg leen na le, parce que ñooñu du problème. Mais lii problème moom mooy li nga xam te ni moom moo nekk Macky Sall am na ko, moom moo nekk force de sécurité nga xam te am na ko. Peut-être mën nañu wax ne dualité bi nga xam te ne mooy dox ci ba tey ci diggante Ousmane Sonko ak ki nga xam te nii moom moo nekk Macky Sall, moom mooy continuer ba tey. Ndax boo déggee ci kàddu sax Ousmane Sonko dem na sama benn instant di wax ne Macky Sall bu fekkee nii nga xam te noonu lay continuer ci réew mi, maanaam jël di manipuler justice bi, nekk ci réew mi di jaay doole, bu fekkee noonu lay continuer, gëm na ni Macky Sall du yeggale li nga xam te ni moom moo nekk mandat.
Mais est-ce que du réponse boobu la bëgg indi? Parce que à chaque fois que l'opposition di wax, dafa mel ni question boobu la ñuy évoquer, mooy que ni Macky Sall peut quitter même le palais présidentiel avant même que mandat am di jeex. Est-ce que du tontu tam?
Moo tax Foofu laa tàmbale.
foofu la toll.
Moo tax ma ne la c'est en quelque sorte benn réponse bu nga xam te ni moom la Macky Sall di def ci ki nga xam te moom moo nekk Ousmane Sonko. Man laa ndax discours yi ma déglu keroog yëpp, bu Ousmane Sonko rek la fa moo nekk discours bi nga xam te ne peut-être moom la Macky Sall di war a tontu. Ndax boo seetloo discours bi nga xam te nii moom la Ousmane Sonko yëkkati woon keroog ak bu Macky Sall, dafa mel am na benn link. Ndax Ousmane Sonko dafa mel ne ku naan ko yow mii ci sa waa armée moom moo ko may doole ngir duñ ko jëlee foofu fi nga xam te ne fa la nekk. Te bu continuer li nga xam noonu la yore réew mi, bu moytuwul du jekk du jeexal li nga xam te ni moom moo nekk mandat. Donc cela veut dire que ne ba tey ji am na genre benn dualité buy dox ci diggante kii di Ousmane Sonko ak Macky Sall. Mais li ma gën a jaaxal mooy le président de la République Macky Sall, à chaque fois yenn discours yi bu koy def, du ko defee fii ci Sénégal. La plupart du temps, saa su koy def Ca bitim réew la koy defee, mais également jamono ji nga xam te ni day bàyyi réewam nekk ci ay jafe-jafe métti métti. C'est programmé wala dafay nekk lu nga xam te ni coïncidence la? Loolee nekk na lu nga xam te war nañ koo gëstu, xool lan moo ko waral, ndax saa su réew mi demee ba ñu bëri ragal ne dafay jax, le président de la Macky Sall dañuy dégg ne voyagé na, dem na, te bu voyagé souvent dafay def ay discours yu ni mel. Donc ku jiite réew, Yàlla may la nga jiite réew, parce que Macky Sall kese jiitewu réew mi. Sénégalais ñoom ñoo jël, yaa ngi dégg, seen baat mu dem ci biir Sénégal fa gën a reculer, daagaan seen baat, wax leen damaa bëgg a yor réew mi, ñu am confiance ci moom, jox ko réew mi. Armée bi muy ndamoo tey ne moom la yor, moom mooy dooleem, sénégalais yi ñoo ko ko jox. Donc war a mën a jël di utiliser armée boobu noonu ak pouvoir boobu ak doole jooju noonu ci ñi nga xam ne ñu nekk sénégalais. Opposition lu am la, moom il était opposant fii avant 2012, te peut-être li nga xam te ne moom lay doxalee, ñu bëri jàpp nañ ni ñi fi nekkoon doxalee wuñ comme ni Macky Sall doon doxee, te erreur de communication am na ci li nga xam te noonu la waxee. C'est à lui maintenant de revoir communication bi nga xam te moom lay def, mais également yenn ci discours yi nga xam te ne jàpp nañ ni vraiment ak jaay doole la wala sax dafay ëpp souvent, parce que réew mi réew jàmm la, réew salaam la. Boo ko jiitee da nga war a am benn yërmande ci sa population, parce que askan woowu noonu xejoo ci ñoom, armée xejoo ci askan wi. Donc nañu fexe gën a am yërmande bis bu ñu foloo aussi, pour ñu war a folowaat ëllëg ci biir, ñu jàngatee lii ay leçons, parce que aussi bu ñu foloo ñu xam ne Yàlla moo la dimbali ba nga foloo, te ëllëg ci biir di nga mës a wàcc pouvoir bi nga xam te ni yor nga ko, keneen yow continuer.
Continuer loolu.
Am na solo. Bu nekkee rek Babacar dañ ko bi yemb nañu jàll ci ñaareelu ponk bi.
Voilà, mu ngi noonu. Donc kàddu yi Macky Sall la, kàddu yi opposition bi la. Lan mooy nekk nag ëllëg bi ak jàngatu askan bi bari na lool te wuute. Waaye nag Macky Sall aussi gis nañ bu baax a baax chaque fois réponse bi muy amal auprès de l'opposition, leneen ak leneen moom lay suscité ci li nga xamante ni moo di ay réactions yu bari loolu te wuute. Ñenn ñi jàpp nañ ne njiitu réew la waraloon waxee li ni mel. Opposition bi dara jàpp ne Macky Sall ci tiitaange la jot a nekk. Ñeneen ñi ñu baree bari am na loo xam ne évoqué nañ ko. Est-ce que Macky Sall da doon rassurer askanam ci li nga xam ne moo di xeexoo yu fa am? Est-ce que Macky Sall da doon war li nga xam ne mooy tolluwaayam?
Man lu ma métti ci coow li yëpp, Babacar, doo dégg mukk question économique soulever problème yu toll nii ci réew mi. Mus ngaa dégg ñu ne problème bi ab depuis le 23 juin bu fi amoon, ñu jóg wàcc parce que courant bee cher wala dund bee cher, mu amee nii ampleur? C'est seulement pour des questions politiques ngay gis ay ces discours là ak ces waaw, ces manifestations là.
yu xaw a
Ba pare
Kon gars yi gëmuñ ñu quoi, ñun gëmuñ ñu quoi. Suñuy préoccupation yooyu, c'est le cadet de leur souci.
Surtout ci kàddu gi di ko man ci laay gën a xaw a ñàkk a rafetlu tuuti, parce que lu si mel ni un président de la République, heure peut-être des fois bu waxee rek wax des fois des mots un peu déplacés. Lu si mel ni fii bi ñu fi doon jooy deuxième vague, masque bi, confinement, couvre-feu, dañu sonn, mu génn ne vivez avec le virus. Donc loolu mooy sauver sauf qui peut, lu waaye xam bootee doomam.
Lu golo xam bootee doomam.
Waaw, mu ngi noonu, lu golo xam bootee doomam.
Moom beneen bi sax mooy problème mu vaccin yi. Bu ngeen ko vacciné wul damay jël.
Falaa jëm. Mu ne bu nekkee bëggoo leen vaccin bi tamit, ñu jox ko les pays voisins. En tant que président, ñu dem tamit di jooy ki si meloon ni Antoine Diome, wax ji nga xamante ne waxoon na ko fi, yaakaar naa jarul ma ci jaarat, ñëpp xam nañ ko. Ñu mel ni rek naar bu ndaw bi lu mu wax ci berkele bi la ko déggee, et que ki ci kaw bu munul waxin, ki ci suuf noonu rek lay waxee. Donc opposition bi tamit seen ay mots déplacé wu na, ñoom tam mënuñu waxin, donc dañuy jël loolu yëpp dëxañ ko ci li nga xamante ni mooy le président de la République, ndax mu am na par taxawaay boo xamante ne bu ko amoon, ay ministre am ba ci opposition bi du ñu am fit waxee nee na noo xamante ni gisuñu ko ci moom. Donc lépp rek fi muy dëxañu mooy manque de pas manque de communication, mais ñàkk mën a wax ak ñàkk Erreur de communication ak tamit mën naa ne ñàkk worma ci la bokk.
erreur de communication.
Bon, ñàkk war ma ci la bokk, mais aussi defante. Xam nga Macky Sall.
Waaw, defante de.
Macky Sall ci président yi jot am Sénégal yépp, booy xool ci gëstukat yi ak ñun ñi nga xam ne ay observateur lañ, moom da ci nekk président bi nga xam te ne moom maanaam boo ne ko timbax mu rimbax la ko. Moom à chaque fois du jëlale.
Effectivement.
Te Sénégal dafa nekk réew bu nga xam te ni maanaam wala sax aduna boo jiitee wala Yàlla teg la ci kaw.
Boo foo Merci,
da nga war di jëlale. da nga war di jéggale, di jëlale, c'est très important parce que c'est vrai li mu wax ni c'est évident. Moom am na doole ju nga xam te ni xejul ci opposition bi, xejul ci ñi nga xam te ne tey ji ñoo koy kii, mais est-ce que moom dafa nekk président pour nekk fi di guerre ak opposition?
Gis nañ ko fi Thiès, nit yi di laam-laame mburoog naan mburoog soow baa ngi nii. En fait, c'est des choses yoo xamante ne man kokkali laa koy mën a tuddee. En tant que président da nga war a jëllale.
Di jéggale, di jëlale, c'est très important parce que ñi nga xam te ne ñoom ñoo la fal tey ji, ils n'attendent pas de ça. Ñun li ñuy xaar moom moo nekk nan la mën a fexee jëlee ci réew ci jafe-jafe yi nga xam te ne sénégalais ci la ñu nekk. Xuloo, guerre, andi ay problème, loolu Vraiment, sénégalais yi kii wuñ ko fi.
Soxlawuñ ko.
Te il a intérêt, comme ni ko ki nga xam te ne ni moom la ñu wax Déthié Fall, moom raté na foofu, raté na occasion bu mag a mag. Bu leen jëlale woon, bàyyi leen woon, ah, continuer ci li nga xam te ne la nekk là, on pourrait comprendre, parce que li nit ñi di naqarlu yow ci lu am la ci biir réew mi, lu am la. Soo gisee nit ñi tey jii ni ñuy génn di naqarlu, surtout opposition bi, lu am la ci réew mi, lu sénégalais di dund la. Mais également moom ci boppam mënut a tere opposition bi def seen liggéey, mu di opposé wu, ndax da ko doon def.
Effectivement, am na solo.
Espérons Peut-être que dina am jàngat bu positif, comme ni ko Déthié Fall waxee, au fur et à mesure que si Sénégal di am beneen doxalin boo xam ne bu yees lay doon. Mais di ci leer ba daal.
Kañ lay am? Ñaata at la ne ci nguur gi?
Waaw, On ne sait jamais, espérance rek la ñuy dundee, xam nga, en question de gouvernance moom.
Gone bu nekkee exemple di tox yamba exemple ba dem ba am 30 ans, bàyyi ko, dootu ko bàyyee.
Ah waaw, espérons que ni peut-être mën na dem ba leneen fakastal ko, mu dara indi ab coppite bu yees.
Yàlla baax na.
Mais daal li ci leer ba leer mooy que ni mu ngi noonu, ay kàddu la yoo xam ne ñu baree bari am na daal ab jàngat buñ ci am bu xamante ni ñii positif na, ñii négatif na, mais ñi ci ëpp jàpp nañ ne peut-être Macky Sall dafa am njuumte ci ay kàddum. Ñenn ñi dara jàpp ne Macky Sall rassuré askan bi la doon def, wala dafa daal rek maanaam wàcc ci yoon boobu Macky Sall, ndax aussi nag dafa am beneen tontu boo xam ne waroon na ko mën a indi. C'est normal que mu waxtaan ak kujje gi, mais kujje gi aussi tontu bi nga xam ne jot nañ ko indi mooy di ce que l'on appelle ci wàllum defante boo xam ne bu métti la. Est-ce que askanu Sénégal ñoo ngi gis seen bopp ci wàllu wi ni mel? Laaj boo xam ne tamit bu samp la. Est-ce que ñoom ñoo ngi wax ci li nga xam ne mën na yitteel askanu Sénégal? Beneen laaj la boo xam ne tegee na lu jëm ci wàllum koom, jëm ci wàllum économie, jëm ci leneen ak leneen. Alors tey ban féete la askanu Sénégal war a am ci seen doxalin ak seen ay gët? Loolu mooy laaj bi nga xam ne aussi war nañ ko mën a samp, parce que ping pong bi daal mu ngi dem, te mbiicoog mbaalo bi tamit mu ngi jël yoonu yokkute. Aïcha Thiam.
Ñu dem ci deuxième rinkum bi.
Voilà, Aïcha Thiam, li am yoonu yokkute.